Malick Ndour, xëy na ci ay jamono yow itam amaana ci sur les mêmes genres de faits am peut-être li nga xam ne moo di jàpp geek yeneen yi ni mel, bokkoon nga si ñi nga xam te ne si biiroon nañ ko, am ay audition yoo xam te ne déclenché nañ ko ci fan yi. Waaye lii dossier particulier la boo xam te ne plainte moom moo juddu ci diggante ñi. Démb gis nañ ki nga xam te moo di Pape Abdoulaye Touré génn na, def na ab point de presse, am ay indice de preuve yu bëri yoo xam te ne teg na ko ci table bi. Ginnaaw buñ ko si dégloo, xëy na Pape Malick Ndour itam convoqué woon nañ ko, ñenn ñi naan ci dossier bi dañ ko déglu, ñeneen ñi naan du ci dossier bi. Jàngat li tey ak tolluwaayu dossier yooyu yëpp nga xam te ne tey askan wi moo doon sàkku surtout ngir ñu leeral ko, rawatina li nga xam moom la Pape Abdoulaye Touré teg démb ci table bi.
Waaw, seetaan naa conférence presse bu Pape Abdoulaye Touré. Ginnaaw aussi bi ñu seetaanee Pape Malick Ndour si biñ ko wooloo mu dem wuyu ji. Pape Abdoulaye Touré nag, wax dëgg Yàlla, pour man, actuellement, comme d'autres, maanaam beaucoup d'autres Sénégalais, lenn kese la ñu sàkk mooy na justice am pour ñi nga xamante ni nii ay martyrs lañ ak ñi nga xamante ni dañ leen a torturer. Ba tey ñu bëree bëree bëri yàqule si loo xamante ni si seen wàllu wér-gu-yaram mën nañ ne dootuñu ko amati. Donc loolu bu amee, Pape Abdoulaye Touré ñu torturer ko, parce que torture bi moom yaakaar naa amul benn Sénégalais buy taxaw di weddi ne Pape Abdoulaye Touré torturé nañ ko, parce que dafa am loo xam ne moom moo ko jëmmal. Muy ay vidéo. Vidéo yi kañ la am? Mooy moment bi nga xamante ni moom la feey di am. Ñu gis Pape Abdoulaye Touré si anam boo xamante ni nii anam bu jéggi dayoo. Anam boo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, dafa nekk lu ñaaw loo xam ne même jamono boobu noonu ñi àndoon ak nguur gi sax, bu fekkee ay nit lañ, dañuy ñaawlu loolu noonu am. Bi mu fa jógee mu def plainte. Léegi nag yoon commencé na def liggéeyam. Woo nañ Pape Malick Ndour, déglu nañ ko, parce que loolu acte un bi la. Parce que yoon tamit noonu lay doxee, mooy du question que dañuy woo Pape Malick rek après voilà si loo xamante ni nit ki da ko tuumaal. Après ñu yóbbu ko si kaso bi. Mais après bu ñu ko dégloo, dinañu déglu ñeneen ñi. Mais aussi tamit dafa am côté boo xam ne moo ëpp importance, mooy côté nervi yi. Xam nga Pape Abdoulaye Touré dana nervi yi ko jàpp parce que dana ñeenti nervi lañ. Ñu yoroon ñaari Moto.
ñaari moto.
Moto bu nekk ñaari nit. Bi ñu ko jàppee, toroxal ko, torturer ko. Après ci la gis gendarmerie. Pour moom, mu jàpp ne moom bu demee ci gendarmerie kat, Dinañ ko mën a sauver.
dañ ko sauver.
Buñ jàppul nervi yi, parce que jamono boobu tamit nervi yi, quoi qu'on puisse dire, dañoo bëri woon doole Sénégal. Parce que li tax ñu bëri doole mooy, mais ay ministre ñoom ñee leen den doon couvrir. Loolu moo taxoon ñu bëri doole. La preuve, nervi yi buñ masaan a wàcc, fan la ñuy dugg? Siège su APR, siège su socialiste. Parce que man loolu dama ko dund teg ci sama bët, loo xam ne Sénégal yëpp gis nañ vidéo yi. Bu ngoon masaana jot, nervi yi, ginnaaw bi ñu nekkee ay nit yu ñàkk jom yoo xamante dañ leen di jël di leen fay pour ñuy torturer seen ay moroomu sénégalais, pour ñuy dóor seen ay moroomu sénégalais, bu ñu ko defee ba wàcc, li ñuy def mooy dañuy duggaat seen ay oto dem dugg biir siège su APR. Siège su APR, kan moo nekkoon responsable du siège bi si jamono boobu noonu? Kan moo yoroon caabi ji? Ñi tijjil nervi yi pour ñuy dugg chaque jour, kan moo leen woo pour ñu ba? Parce que tey yow mii munoo jekk-jekk rek yor sa oto rek dem siège APR men mus fii nga dugg fa ba nii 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 nii. Munoo dem rek nga dugg fa. Pour nga dugg fa da ngay am autorisation. Kan moo leen jox autorisation pour ñu dugg fa? Ñan ñoo leen doon couvrir? Ñan ñoo mën a may nit koo xamante ni nii civil la, du policier, du gendarme, du bi, du CICN, du dara, mu sol benn tenue rek, tere yi rek. Donc yor mbor dem. Kan moo ko man may kooku doole mu ànd ak biir police? Est-ce que yow, pour maintien de l'ordre, tey ñu ne dafa am benn manifestation bu am, ñu ne kat gars yi dañuy manifester mais wóorul, mën na am trouble à l'ordre public. Est-ce que loolu rek yow mën nga dem jël sa ñaari copain, ngeen ànd, ngeen dem ànd dugg ci biir police na da ngeen def maintien de l'ordre? Du ngeen ko def. Pour ngeen def ko da ngeen di am autorisation. Jamono boobu kan moo nekkoon li nga xam ne moom, maanaam police ci kan la doon sukkandiku? Kan moo nekkoon ministre de l'Intérieur? Antoine Diome. Léegi nag loolu benn scène la boo xamante ni nii enquêteurs yi il faut ñu topp ko. Bu ñu ko toppee, topp ko, topp ko nag ba mu remonté ba ci Pape Malick Ndour nag, boobaa nag mën nañ ko woo jàpp ko. Mais actuellement nii mënaguñ ko jàpp te teewaguñ ci lu dëgër loo xamante ni nii moom mooy wane ne war nañ koo mën a téye. Mais Pape Abdoulaye Touré aussi, pour man li mu def démb Dama si ànd si benn côté. Parce que moom dem na ba gis ne gars yi kat am na benn manipulation bu commencé am si dossier bi. Dem na ba gis ne ñu ngi jël ay vidéo yoo xamante ni nii ça n'a rien à voir ak affaire Pape Malick Ndour, xëy na si beneen cas la woon. Parce que fii nag du jamono Macky Sall, ñun li ñu fi dund si ay cas de torture du benn du ñaari yoon. Man mii di waxee yow, dugal naa plainte contre ma Serigne Faye ñaari yoon. Ma Serigne Faye bi jiite woon camp Abdou Diassé.
Ah bon?
Comprendre nga, dugal nañ plainte contre Khady Fall si ay violence policière. Khady Fall moom moo nekkoon commissaire bu commissariat bu Plateau. Comprendre nga, te heure bu ñu masaan dugal plainte, dañuy génn def ay manifestation wala ñu génn def commande de presse wax. Léegi nag bu fekkee dañu jël vidéo yooyu noonu nga daggaat ko ba ko indi si contexte le cas Pape Malick Ndour, donc ki nga xam ne moom dafa dégg Pape Abdoulaye Touré mu wax fee wax fii te moom xamul origine wax ji, kon dafay jàpp ne li ñuy wax kat dëgg la, mooy dafa waxoon lii démb, tey mu ñëw wax lii. Léegi nag loolu boo gisee ne am na aussi, da nga am droit ginnaaw bi la say avocat joxe autorisation nga taxaw kat leeral nit ñi ne leen ah, li nit ñi di wax nii kat loolu amul, ay manipulation la. Ba pare aussi teg ay preuve say vidéo. Mais tey Pape Abdoulaye Touré si vidéo boobu aussi dégg nga muy tudd benn chef Sow. Chef Sow chef la boo xamante ni nii gendarmerie la ne, gendarmerie la nekkoon seen chef par rapport ak ñi jiite woon loolu doon am. Mais chef Sow boobu mënul réer biir gendarmerie. Pape Abdoulaye Touré li mu wax dëgg la, chef Sow mënul réer gendarmerie. Te aussi tamit dafa am lu am, mooy heure boo jàppee nit ñëw di ko yóbbu ci commissariat wala ci biir gendarmerie, Dafay am benn compte rendu boo xam ne dañ koy def.
Benn commissaire brigade.
Aussi tamit dinañu si, parce que dañoo am registre, si registre bi chef de poste bi di nga ñëw foofu mu enregistré la yow ya ba ban chef nga, yaay kan, ban heure nga fi indi nit ki ak lan moo tax nga indi ko fi. Loolu dañ koy enregistré. Ginnaaw bu ñu ko enregistré moom ba pare, ñu enregistré yow mi ñu jàpp avant ñu lay def garde à vue. Mooy avant audition bi ñuy xaar procureur pour mën a def garde à vue. Léegi loolu bu fekkee am na gendarmerie, mais dafay dem si biir registre bi nga xamante ni mi woon foofu noonu jamono moment de fait yi, ñu xool dañ xam kan moo fa yan gendarme la Pape Abdoulaye Touré doon woo bi ko nervi yi bëggee rey ba ñooñu yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy gendarmerie Foire. Chef Sow boobu mooy kan? Loolu lépp mënul réer. Te loolu pour man, mais lu ñu war a topp la leeral ko, parce que li fi xewoon 2021 ba 2024, loolu dañu am obligation pour fexe ba mu leer naññ.
Yoon def ci liggéeyam.
Yoon def ci liggéeyam. Léegi bu si yoon defee liggéeyam nag, day tax bu ëllëgee beneen nguur gu ñëw doo sañ a taxaw di def li Macky Sall def. Loolu dafay xeex contre l'impunité. Sinon bu fekkee ne yoon def si li mu war a def, mooy impunité day am, mooy ëllëg bu keneen ñëwee aussi, bu demee ba nar a daanu, mën na def la même chose. Après bu paree mu dem wote benn loi d'amnistie, après ñu effacer fee, après ñu jàll si leneen. Mais aussi tamit mu wax loo xamante ni te gëm naa ne moom bu ko waxee xëy na am na si information. Mu ne affaire bi dañ ko bëgg a jëlee si torture. Parce que xam nga tey loi d'amnistie bi, pour ñu topp fait yi mën nañ ko bañ, maanaam pour ñu topp les cas de torture, pour ñu topp crime yi nga xam ne amoon na, crime de sang mooy nit ñi nga xam rey nañ leen. Pour ñu topp acte de barbarie ak emprisonnement yi nga xamante dafa illégal. Loolu lépp dafay dugg ci crime contre l'humanité. Loolu moo tax loi d'amnistie mënu ko effacer, parce que Sénégal dafa signé ay convention yoo xam dafay lutte contre
Yëpp
torture rek yu demee noonu wala crime contre l'humanité. Parce que Ousmane Diagne, boo fàttalikoo bi muy bind lettre ki nga xamante ni moom mooy le procureur général, ci le 26 juillet la bu ma juumul, daf ko waxoon ne ko nañu commencé enquête yi, enquête bi nag na viser crime contre l'humanité. Daan na ko ci crime contre l'humanité boobu noonu moom mooy may enquêteur bi mu mën a remonter, maanaam mu mën a yéeg ba ci fan mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon la plus haute autorité ci moment bi nga xam ne moom la fee yooyu doon am, maanaam moment jamono bi jëf yi doon am, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ndombal tànk yi gën a kawe. Boobaa loolu dina may enquêteur mu mën a remonter ba àgg ci ñooñu noonu.
Maanaam ku ci nekk sa responsabilité individuelle.
Merci beaucoup. Léegi nag Pape Abdoulaye Touré gis na gars yi, comme que gis nañ ne loolu loi d'amnistie bi yóbbaale wu ko, léegi dañu ko bëgg a manipuler fait yi ba yóbbu ko ci coup et blessure volontaire, maanaam ci dóor nit boo xamante ne nii mooy loolu ñoom ñoo ko tey dóor ko, parce que déjà bu ñu ko yóbbee foofu loolu dafay nekk délit. Te bu nekkee délit rek mooy déjà duñ leen ko mën a topp parce que dafay dugg ci biir loi d'amnistie bi.
Day génn champ d'application.
Léegi nag moom sentir na ne gars yi ñu ngi def manipulation boobu noonu pour jëlee affaire bi ci torture indi ko coup et blessure volontaire, parce que bis bu ñu ko fi indee mooy délit lay doon. Délit boobu boobaa loi d'amnistie daf koy effacer. Mu kon gars yi xam nañ li ñuy def, muus nañ te xam nañ bu baax fi ñu jaar.
Man moo tax dama koy soutenir à 100%. Waaye nag ginnaaw bi loolu lépp jàllee, moment bi ñu toll nii, pour man moment wu noppi la si moom.
Bañ a duggaat ci
Bañ a duggaat ci dossier bi, bañ si waxati, jërul sax ngay dem émission. Léegi nag moom génn na wax, yow génn nga wax, nit ñi déglu nañ la, xam nañ ñoom li ñu doon préparé, xam nañ li ñuy def. Yoon mi ngi def liggéeyam. En attendant nag may leen parti bi.
Toogal seetaan la.
Toog seetaan, avocat yi ñoom ñooy def li des. Sinon après lépp loo si wax, mën nga juum ba wax si loo xamante ni nii ñoom mën nañ ko jël comme élément de preuve, boole ko si biir dossier bi. Police sax bu la jàppee, lan la lay wax? Daan la am nga droit, am nga droit avocat, mais aussi tamit da nga war def silence. Silence boobu lan la? Mooy parce que dañ ne la lépp loo wax dafay mën nañ ko tenir contre yow.
Mën nañ ko tenir
Mooy comme bépp kàddu boo xam ne wax nga ko, mën nañ ko utiliser pour toppee la ko. Kon li ñu lay wax mooy nga noppi, parce que mooy li gën si yow, mais aussi tamit nga am avocat bu lay layol. Comme nag am nga avocat, dossier bi kii na, moom génn na wax, génn nga wax. Pape Abdoulaye Touré actuellement na maye parti bi en attendant yoon di def liggéeyam. Te man de gëm naa ne yoon dina def liggéeyam, lu ma gëm la, parce que pour man président Diomaye, li xewoon moom la gën a metti, moom la gën a naqari.
Ci jamono jooju.
Te gëm naa ne bu sañoon dina am. Bañ na ko sax suur bi muy def prêter serment, wax na ko ne mënuñu fàtte lu metti li nga xamante ni amoon na ci événement yi. Mooy ay nit yoo xam ne dañ leen a torturer, ay nit yoo xam ne tëjoon nañ leen kaso ci jaay doole, mais aussi ay bakkan yoo xam ne rey nañ leen te dara waralu ko lu dul politique. Kon am nañ ci yaakaar. Donc ñuy ñaan rek yoon mu baral jéegoom, après def liggéey ni mu waree ba Sénégalais yëpp mën a gis seen bopp.
D'accord, jërëjëf Ousmane, jaajëfal la bu baax a baax. Xëy na ñu daal di peut-être aborder li nga xam te moo di beneen ponk bi laata peut-être ñuy yegg ci leneen. Gis nañ ne démb am na ay notes yoo xam te ne tukkee na ci ñi nga xam te ne di waa Moody's, ñu am note boo xam te ne moom la ñu noté.